Te sàcc yi màggal si nañ ma déglu. Kuy fob ba dem Tuuba nga war a dallu. Te sàcc yi màggal si nañ ma déglu. Kuy fob ba dem Tuuba nga war a dallu. Tey jii ma wax leen li ma nar ci màggal. Bu leen ma dog nag, déglu leen ma yeggal. Woo leen njaboot gi te ñu maase déglu. Góor ak jigéen bu kenn wax, nañu teewlu. 18 safar, 18 safar, Seex Bàmba moo ko woote. Kuy jiwul ba alku yaa koy wéete. Moo tax ma naa leen, yéen njaboot gi, bale leen kër gi na set, lu yàqu yi defar leen. Bis bi bu jub see, nanu yeesal néeg yi, taal fa lu neex te génn jox ko gan yi. Lal yi na nooy, darab yi set te buñ fàtte ay sànki kët ngir yooyu bañ di màtte. Na ventilo yi tàkk te bu mu am àpp. Kilim yi taal leen ko fu nekk yi upp. Ku ñàkk yi nag na nga jënd wantaay jox ko gan yi ñuy upp fu nekk lay jaay. Ëtt ba set, wanag yi set tey am ndox, am saabu. Bis bee ko laaj na lépp dox. Bu ñetti fan desee ci màggal nañu door di togg ñami jox ko gan yi ñuy dóor. Bu bis bi yegsee na nga berndeel ñépp, gan ña ca biir ak gan ña toog di yopp. Sol leen lu set, xeeñ leen lu neex te belli. Bun def ku ñëw ñu jóg taxaw di xulli. Nan teel a jóg taal ndékki bisu màggal. Ñépp jóg gaaw leen bu kenn yàggal. Na kaas yi set rafet ñu teg ko ci palaat. Lépp na ñëw bu dara des lu ñuy xalaat. Bu ndékki nuy xulli taxaw ni ngàmm. Nan génn dem tanaa leen a rees ak jàmm. Buñ fa jógee nan dem tàllal basang ya. Ku mën a jàng ñu tas kaamil ya. Lim buñ fa am ñu ñaan te def ko addiya. Jébbal ko Seex Bàmba kaman ca mbër yaa. Soxna yi, sol leen lu rafet dugge ko waañ. Teel leen a taal ceeb bi na ñor te bu mu xooñ. Taal leen bu xonq, togg leen it ceeb bu weex. Lu ci yëpp am ku yegg sa tànn bu la neex. Kaani salaat, tamaate farce, saucisson yii na ci am napp yi ànd ak torson. Te bu nu añee ba noppi naan ataaya, njar lu woyof tayor kurus yey taaya. Ngoon nga ñu génn jàng ay xasiida te bernde waat. Ñun bernde mooy sunu aada. Reer bi ñu mis wi daal di njoñ sunuy ganaar. Te bu mu lewet, bu mu weq xorom, bu mu xeeñ saxaar. Bu ñu reeree rek ñu dem siyaare, wuti jumaa ja gis ko xol yi maare. Ku mën a dem xam yoonam fi yegg, ko mënul foo màggaleet mu màgg. Jërul di xat-xatloo ba fa yee fitna. Foo toog nga ñaan te dem sa yéene mat na. Foo toog nga ñaan te dem te yéene mat na. Te maa ngi dénk gan ñi fi màggal si ñu teey te dal, ngir Bàmba lañ fi wuy si borom Tuubaa. Bëggu fi tux, bëggu fi naan ay sàngara, bëggu fi moy nan moytu caaxaan du dara. Soxna yi, sell leen te sol fa col gu yiw. Xew xaddim yi wute naag yeneen xew. Yéen gan ñi na ngeen ci boole am xel, dina la noppal, noppalit fa ngay dal. Loo xam ne bii amu fa bul ko laajte di leen sonal. Sii su ma nag daa yeete. Ku ñëw ci kër ñu génn néegee jox la ko, di la teral, loo soxla nit ñëw indi ko. Lun am di def ca bis ba ngir teral la, ngay dem di laaj paas, loolu gàtt xel la. Boo mënta indi sax nga jéem wut paasu aller retour, moo gën nga dem ñuy kaas. Te sàcc yi màggal si nañ ma déglu. Kuy fa ba dem Tuuba nga war a dallu. Dugg ci kër ñu jox la néeg yaatal la, di la teral ngay sàcc ñàkk fulla. Dugg ci kër ñu jox la néeg yaatal la, di la teral ngay sàcc ñàkk fulla. Sëfuur yi daw leen ndànk dal ndànk. Ku sonn noppalu, bu leen nu sànk. Yàlla na nu Yàlla ma ñu tal ko fekke ko, te lu nu fa jëf Yàlla buur bi nangu ko. Képp ku màggal bis bi Yàlla na màgg, lu mu bëgg am ko, lu mu door mu yegg. Sëriñ Muntaxa Mbàkke Yàlla na yàgg a woote, ñu yàgg ko wuy ji, ñun ci moom lañu féete. Amiina, amiina.
Bi jaahi Bamba kay magi maam Ceerno ak Sëriñ Masamba, barke borom Tuuba.
Est-ce que Sëñ Saliou Gueye, wolofal macha Allah am na solo, yeete nga bu baax a baax a baax. Daanaka wolofal bi maanaam guddul yenn guddi yi, waaye wax nga ci ni ñu war a màggali lépp ak lañ fay maytu. Macha Allah, Sëñ Saliou, ñu ngi lay ñaanal Yàlla gën laa taxawu te aar la, sàmmal la boppam, te itam fépp fu ñu dégg jàngkat ñu dégg fa, te itam ñoo ngi ci am yaakaar bu baax a baax a baax, ndax dëggu nga te bëgg nga li ngay def, te ñaanal nañ la ci barke borom Tuubaa nga àgg fépp moom te mën nga fa àgg. Kon ñu lay wax rek nga tàggatoo, Sëñ Saliou Gueye.
Waaw, jërëjëf sëñ Basiru, ñu ngi tàggatoo bu baax a baax a baax ci sibu sëñ Basiru bii nag, di leen wax ni na ci ñépp abonné nag bu baax a baax a baax a baax, ndax sëñ Basiru xale la, xale bu bëgg lu baax la. Xale nag bu bëggee lu baax dañ ko ci encouragé, jàppale ko ci bu baax a baax a baax. Si bii daal moom muy sibu sëñ Basiru bii.
Albasir TV.
Albasir TV, na ci ñépp abonné. Da ngeen xam ne moom man bis ni ki tey moom Albasir TV laa àndal. Samay vidéo ku ko soxla, na ko xaar ci Albasir TV, incha allahu rabbi. Bis ni ki tey lëkkaloo naag sëñ Basiru mi nga xam sama doom la, di sama lépp, yor Albasir TV, woo ma tey ñëw ànd ak man émission bi, incha allahu rabbi. Képp ku soxlaat sunu njàng, suñu vidéo, suñu image wala lu mu mën a doon sunu njàng, boo ko dàkkee ci Albasir TV, incha allahu rabbi, da nga ko ci fekk bu soobee Yàlla. Ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Sëñ Basiru, Yàlla suñu boom taxaw la, defal la si yéene ci sëñ Touba, barke borom Touba. Sawar nañ lool ci ànd ak yow émission, ndax tey ni nga ko waxee xat na lool, ndax maa ngi waroon a jëm ak safar ñi, waaye yow boo ma soxlaa lu ma jàpp ñëw, ndax dañ ne xale bu loxoom setee mu mën a bokk ci mag. Te yow sa loxo dafa set. Kon ñu ngi lay ñaanal si bii Yàlla dem ba doon télévision bu mag a mag a mag a mag ci barke borom Tuubaa. Xasaay di mën na ko te Yàlla na ko def. Jërë ngeen jëf, ñu ngi ziar soppee, xarit ak am di jàmm yi koy siiwur ak ñi koy bàyyi xel ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf, barke borom Tuubaa.